Est-ce que foog ngeen ne nit ku def bàkkaar war na mën a tax secret de santé ñu génne ko ci penc mi teg ko fa? Xalaat ngeen loolu? Ndax gëm ngeen yi tamit ne benn nit bu juum dafay valable pour keneen juum? Lii démb la woon ci live bi.
Allo, salaamaaleykum Cheikh Ahmed. Tey si émission bi doy na waar, sama xol bi fees na dell dell. Cheikh Ahmed, xale bu jigéen bi mujjee wàcc, li ko dal man li moo ma dal. Sama nijaay bu bokk ak sama yaay ndey, ñoo bokk benn ndey, bokk ñu baay. Bi ma amee 5 ans, 6 ans lay xàmmeliku mu may tëddee. Tëddew ma tëdde bu ndaw de, daf ma tëdde comme jabaram, di jël tuflit di ko di génne tuflit ci gémmiñam di ko diw sama taat pour awraam mën a glisser. Loolu ma di ko fàttaliku ba nu may amee 8 ans, ba nu may amee sax 9 ans may dund loolu. Cheikh Ahmed, loolu tax na man mënuma sëy actuellement, mënuma nekk ak benn góor. Dama bañ góor, lu góor lal ma lalli ko, lu góor wax duma ko diglu, duma la sax déglu, duma la may sax temps foo digloo. Sama nijaay boobu nag Yàlla def na gaañu na. Bi may def loolu ba bi ma amee jëkkër 2002, ñu may ma jëkkër, ma tëdd, kin ma may xamal ma ne ma yow doo jànq, yow kon xale bu ndaw nga buy taxawaalu. Mu ni ma wax ma kan moo la def lii, munuma ko ko wax, munuma ko ko nettali, te moom it sama nijaay la kin ma may, moom ak sama yaay seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay, si ñoo bokk ndey ak baay. Munuma ko ko wax. Li ma mënoon mooy ni ma def fippu rek tas sëy bi, ne bugguma sëy bi, fippu fu ne ma daw fa dem, fu ne ma daw fa dem, fu ne daw fa daw, fu ne ma daw fa dem. Jamais sama xol bi metti na, fu ne ma daw fa dem, ba finalement sëy bi ñu tas ko. Waa ji mer ne ma dootoo sëyati. 2002, 2002 laa la wax, ba 2020 ma xam ne maa ngi jëm mag, ci laa accepté benn góor, ma nekk ak moom ba am ci, ma jële ci ëmb pour ma am doom bi, sinon duma woon am doom ci àdduna. Cheikh Ahmed, sama àdduna yàqu, dara yàqu ko. Góor ñi dañ may bëgg, ku ma gis bëgg ma, munuma ci góor dara. Sama papay doom bi daf ma topp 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 ba maar, buggatuma ko. Ku ne ñëw ci man bëgg ma, duma bëgg kenn. Sama xol bi dafa mel ni xeer, bugguma kenn, bugguma dara. Essayé naa ba feebar, am naa jabet léegi, mënatuma. Aw ma benn mbokk ma am jabet, cholestérol, tension, léppay ñëw. Lan moo def xalaat bi may xalaat su ma toog julli sax, baas bi day wàcc sama kaw. Cheikh Ahmed,
Daara bi jour bi nga ñëwee 24.
Ngor bi nekk Sénégal, diine bi ne moo nekk Sénégal, l'islam ak dignité bi ñu wax ne moom moo nekk Sénégal, c'est faux, nekku fa. Xamal Sénégal bon, naan soxor, def nit ki lu bon. Imagine xale bu juddu xamul, yow magum jëm nga nekk mag, jàpp ko di ko torturer, di ko jàngal affaire.
Lii vocal la ci live fu démb bi, moom lay teg. Lu daw yaram mooy jigéen ñi nga xam ne ak góor ñi nga xam ne ci seen jamono ndaw la leen ay mag doon fowe wala doon leen sàkku. Ñu déglu ko. Jigéen la boo xam ne yaayam bu maanaam nijaayam moo ko doon sàkku ci ndaw. Nijaay ja ko def nag dee na, mu ngi ci biir bàmmeel ak Yàlla.
Dem ba traumatisé, dem ba buggatul góor. Jamais sama doom bii ñemewu ma ko sax dénkaane, même bu ma ko dénkee meeru tubaab bi daf may jéppi, ndax minute bu jot ma woo ko appel vidéo, minute bu jot ma woo ko appel vidéo. Wóoluwuma kenn, wóoluwuma kenn, barki Seydina Muhammad, wóoluwuma kenn. Sama xol bi jeex na tàkk tey, xale bu jigéen bi laal na sama góom. Wóoluwuma kenn, Cheikh Ahmed, Góor su ma nekkee moom sax aw ma yëg-yëgam, dara intéressé wu ma ci moom. Man dama mënu comprendre yow bu fekkee ne yow ah yow sa kil ñi la war a protéger ñoom ñoo lay yàq. Léegi yow ñun ana ngor, ana honneur bi ñuy wax ne moom lañu am Sénégal, ana l'islam? Yow ku bokk ak sa yaay, man xanaa ci koñ bi sax laa waroon di xaar koo xam te ne sax ku dëkk suñu kër moo ma ko war a def, mais ku bokk ak sama yaay benn yaay, kooku bu demee ba di ma tëddee, mais c'est quoi le problème après? Man kat moo ma war a protéger, kat moo ma war a aar? Ji anamu dee na, sama yaay dee na, ñu bàyyi maag ñoom ñaar ñëpp. Te man ci kër googu de dama doon ànd yaay temps en temps rek dem fa vacances. Cheikh Ahmed, mënatuma dund neex, dama naqari deret ba mënuma ko comprendre. Fu ma liggéey ñu dàq ma, lu ma def ñu ma mer, lu ma waay wax ma mer, mënatuma dara, sama xol bi moo yàqu. Damay gis kuy ñaan sax ma ne ko dooma ñaanal ma dal. Dama ñaan lu chaque jour pour man daan ko, pour man ma apaiser wu, ma dal ba dootuma amati naqar bi. Lii nii mënuma ko wax kenn, live bi di ko wax, dama la koy vocal. Bis bu Yàlla doxalee ba nga déglu ko, nga xam ne sa xarit bi, sa jigéen bi dund. Cheikh Ahmed, lii laay dund. Ku ne bëgg, ku ne may bëgg a ñaan, mënuma sëy, bugguma dara, bugguma dara ci góor, bugguma dara, bugguma dara. Ki ko def dee na, maa ngi ni àdduna.
Vocal bi dafay dagg di dagg. Nijaayam bi nga xam ne ak ndeyam ji ko jur ñoo bokk benn yaay. Bi mu nekkee xale daf daan jël tufli di ko sotti ci awraam pour mu tax mu mën koo tëddee. Tëddee boobule moo ko yóbbu ba moom bi mu amee jëkkër, jëkkëram ne ko yow doo ndaw, mu di ko laaj kan moo la ko def, te jëkkër jañ ko mayoon tamit nijaayam la. Munut ko ko wax, ragal na. Noonu la xeexee ba tas sëy boobu daw dem. Bi mu génnee ci loolu muy dem di dem di dem ba dajeeg benn góor nekk ak moom, am ci benn doom, bàyyi góor gi dem. Actuellement nii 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 moom yaayam dee na, nijaay ja ko defoon dee na, moom mu ngi toog ak traumatisme bi. Traumatisme bi nag yóbbee na ko naqari deret ak ñàkk a mën a nekk ci jàmm ak nit ñi. Ma bëgg yéen ñi nga xam ne nag dalut leen, yéen ñi nga xam ne musu leen a expérience ñu di leen sàkku, na ngeen sóoraale ne yéen a ngi nekk ci société bi ak nit ñoo xam ne ay victime leen ci lu mel nii. Mën na yàq seeni jikko, mën na yàq seen xelaat ak seen xol ak seen gis-gis ci àddina. Bu ngeen leen comprendrewul, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk ak ñoom, dafay métti ci ñoom. Ma di leen bàyyiloo xel, bu ngeen gisee xale di def réaction yoo xam ne c'est pas normal, bu leen ko juger, bu leen ko dàq, bu leen ko beddi, xàcc leen ko, laaj ko lan la, ngeen déglu ko. Amul benn nit bu normal ci àddina boo xam ne dina def lu abnormal te lépp dafa normal. Ma bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax.
Waaw, man dama woote pour témoigner parce que dama gis ni ko li ma bëgg a wax nii tamit, depuis dem maa ngi seetaan live bi, mais y a des centaines de personnes qui ont vécu la même chose que moi. Ma ni naa woote pour wax li nga xamante ni moom moo dal. Man dama nekk suñu kër, bi may nekk suñu kër, man maa fa nekk ak samay mag ak samay raq, mais am na ñeneen ñu fa daan ñëw. Mooy ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci village yi, suñuy mbokk lañ, suñu mbokk yi jigéen, mais comme Sénégal village bu ñu yoree seen doom ba ñu màgg ba war a dem université, bu ñu amul logement, ci kër famille la ñuy ñëw. Ah, man maa ngi fàttaliku, sama fàttaliku bi gën a yàgg, benn xale bu góor bu daan ñëw. Ñun dañu nekk nag, sama papa dafa bëgg doom, mais ñu ñu ko jox mu yor ko, ñoom la gën a, ñooñu la gën a fonk, parce que je sais pas, loolu musuma ko comprendre, mais du ma ni woon bëgguñu woon, mais ñooñu la daan gën a fonk en fait. Boo jote woon ak ñoom sax, ñoom lay faral, parce que peut-être da daan xalaat mbokk lu bari. Léegi lu ma daan nekk foofu noonu, day am benn moment boo xamante ne boo añee ba pare ba ñëpp wàcc, ñii ñu ngi nelaw, Ñii ñu ngi nekk seen activité, yow jóge nga école, wàcc nga, peut-être yaa ngi soog añ. Am benn xale bu góor boo xamante ni mooma magi woon plus de mooma magoon, parce que bu ma mu ngi nekkoon université boobu, man maa ngi primaire. Kon ça veut dire que mooma magee lu bari. Moom mooy nekkoon di may, duma wax daf ma doon tëddee carrément, mais daf ma doon fowee di def si man yoo xamante ni maa ngi doon tiit benn tiit boo xamante ni su ma ko waxee maa ngi xalaat sama papa dina wax ni peut-être man la wala damay fenn wala benn affaire. Léegi loolu yëpp pour éviter ay problème, ma doon continuer di subir loolu, di ko subir, di ko subir ba jamono bii nii maa ngi toll âge boo xamante ni am na ay góor yu bari yoo xamante ni peut-être mën naa wax yàq naa sama cadre relation, parce que dañu dem ba egg toll foo xamante ni mariage la, mënuma egg foofu noonu, parce que dama bokk ci famille boo xamante ni soo marié wee dafa am loo xamante ni war na la sa diggante ak ñoom, parce que gis naa sama mag yi bi ñu marié wee yëpp fi ñu jaar, xam naa ni aussi man duma mën a jaar foofu noonu yëpp. Loolu moo may empêché ba maa ngi nii, maa ngi bëgg am benn certain âge bi, mais mënuma dugg ci mariage parce que ñemewuma ko, parce que Sénégal dama gis soo marié wee, soo marié wee, même bu fekkente ne affaire bi nekkul sax sa affaire famille, mu ngi nekk ci sa affaire belle famille wala sa jëkkër, yow sa jëm bopp. Loolu yëpp nekk benn trauma boo xamante ne dund naa ko. Damay toog man kase, affaire yi di ñëw sama bopp. Damay toog yenn jour yoo xamante ne dama nekk sax nit suñu wàcc suñu kër, ñu naan ma da nga am jikko, ah kenn mënu la comprendre, chaque jour ngay mer di ñëw di ko sippi nit ñi wala benn affaire. Ba dama dem ba dama mujjee bi ma jàngee ba nga xamante ne dama am bac, aw ma envie dem université, dama jël sama initiative bopp, ma dem nekk sama dundu bopp, dem def sama formation. Ma dégg nit ñi lu nekk ñu ngi koy wax, parce que j'ai été la première fille boo xamante ne moo tollu woon ci âge mariage, marié wul mu dem. Tey ji ma dem ba toll foo xamante ni wax façon wax bu nekk laay dégg pour ma dem suñu kër sax. Peut-être yenn saa sama yaay moo may réclamé, mais pour ma dem fa problème la, parce que su ma demee yenn saa maa ngi dégg yenn wax yoo xamante ni lan moo tax góor bu ñëw bu dàq ko, lan moo tax kenn ñemewu ko. Loolu yëpp peut-être je suis forte, loolu moo tax ma mën a dékku loolu noonu ba forcé ma sama bopp wala ma def comme yeneen jigéen lu ñuy def, ma fenn dem jaar fi ñu jaar pour mën a jënd ci loolu noonu yëpp, wala ma dem nekk ak góor boo xamante ni bëgguma ko. C'était juste pour témoigner, pour que parents yi ñu bàyyi xel seen doom yi li ñuy dund si biir kër yi, parce que c'est vrai que nga jël benn doomu jàmbur indi ko sa kër, t'as le droit nga def ko, mais boo ko defee aussi del protéger say doom à côté, parce que xamoo lan la ñuy dund. Yow leen benn affaire kese moo la ñor, mooy li nga xamante ni mooy doom yi nga xamante ni jox nañ leen nga am ci way bu rafet. Loolu dong lañ ci xalaat, mais seen doom li ñuy dund ñoom loolu lijjantiwuñu ko. Te man loolu moo ma dal tey jii nii. Am na peut-être sama papa nekku ci dara, mais am na lu ma ko jàppal loo xamante ni tey jii nii benn nit kese laa mënuma toog wax ko sax nit, mënuma toog wax ko nit ku nekk daf may wax sa diggante ak sa papa lan moo si nekk, pourtant moom daf la bëgg dafa, mais man mënuma expliquer parce que dama ni lii nii bu fekkul woon moom moo doon indi ay doomu jàmbur suñu kër fii nii, lii nii du ma dal. Su fekkonte ni moom mu ngi may protéger, lii nii du ma dal.
Dëgg la, dëgg la.
Xaw ma nag man j'ai le xaw ma man j'ai le droit ma mere ko, xaw ma moom defu si dara. Man loolu noonu instant bi je doute, parce que parfois dama naan peut-être c'est de ma faute, parce que boobu xale la bu ma amul 8 ans, 10 ans, egguma 11 ans, parce que man 11 ans j'étais en CM2, donc loolu ay C2 lay doon, ay C2 lay doon, C1. Kon boobu peut-être maa ngi am ay 8 ans, 7 ans, je sais plus.
Non, sa papa yow mënuloo koo mere parce que deful.
Te kooku Man je pense que ni moom moo waroon protéger, moom moo waroon a protéger ay doomam comme ni ñu indiwee doomu jàmbur indi ko pour mu ñëw si kër bi pour ñu nekk foofu noonu, wala sax buñ indiwee doomu jàmbur mu teg leen ci condition yoo xamante ne duñu nekk ak ay doomam H24. Surtout ma ay góor yoo xamante ne toll nañ si puberté, am nañ 18 ans, am nañ 20 ans, dinañ am loo xamante ni moo nekk si ñoom.
C'est vrai.
Maa ngi jéggalu, dama di woon rek naa woote wax parce que damay seetaan live bi depuis boobu ba tey, damay toog di xalaat affaire bi di ñëwaat sama bopp. Ma ni peut-être ma wax si dina ma xanaa xaw a wàññi dara. Merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf. Metti na, soof na, wax dëgg Yàlla, metti na, soof na. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi am njaboot, dee leen sóoraale seen njaboot gi ak ñi ngeen di dugal ci biir kër gi. It's very important ngeen bàyyi leen xel. Su ngeen leen bàyyi xel rek dina baax. Bàyyi leen leen xel seen njaboot yi, dafa am solo. Bàyyi leen leen xel seen njabooti bopp gi. Ñu ci bari, ñi ay mbindaan, ñi ay yarluwaan. Mbaax nag yeggut ci njabooti jàmbur gënal la sa njaboot. Loolu moom mbaax yeggut ci moom. Dof kepp la wala ñàkk fayda. Dof kepp wala ñàkk fayda. Waaye mbaax yeggul ci njabooti jàmbur war la gënal sa doom. Loolu du baax. Lu ma teye mun a jël man.
Allo.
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 Salaamaaleykum.
Aleykum salaam tonton, ça va?
Ça va très bien.
Bien. Au fait man de dama amoon benn cas. Baal ma de, dama fatt sama bakkan ko.
Du fatt bakkan bi, mais Riir boobu noonu mel ni beneen téléphone moo déranger, mais fatt bakkan bi du problème.
Genre sama voix. En ventilo bi la, excuse. Ah, li ngeen di wax nii, man dama si am expérience parce que dama ko dund. Sama mag moo bokkal benn yaay.
Madame, baal ma, Bul coupé, may ma tuuti, xaaral, may ma, bul coupé de.
Ok. Genre lii nii dama ko dund.
Waaw.
Sama mag moo bokkal benn yaay.
Sa mag boo xam ne yéen a bokk benn yaay.
Ah, daf ma ko doon def. Depuis ma nekk xale.
Moom moo la Moom moo la doon, daf la doon fooye wala daf doon dugal awraam ci sa awra yow?
Genre Daf ma doon fooye.
Ok, lan la la daan def?
Yaa daf ma daan dinaa jël loxoom di ko dugal sama taati, mais su ma ko waxoon sama yaay, sama yaay daf ma doon wax ni dangay fen. Aha. Moo tax sànq bi ma déggee débat bi, mais xaaral ma dugg parce que lii nii lu am la, di koy dund ñu bari, mais am na ñoo xamante ne peut-être duñ mën a wax affaire mbokk mooy loolu, mais man dund naa ko, wax dëgg fa neex Yàlla, daf ma ko doon def, di jël loxoom di ko dugal samay taat. Ba ko waxee sama yaay, sama yaay ni ma dangay fen et tout, parce que boobu xale la, may am 10 ans.
Ok, léegi sa mag boobu noonu lim la ko def bari na?
Bari na, bari na kay.
Yow mosoo jël sa temps wax ko ak moom bi nga màggee, waxoo ci ak moom?
Si, mais genre daf ma doon daw après.
Ba nii niñ commencé nekke mag, genre xam naa ne am na kersa bu dox diggante si sama diggante ak moom, du nangoo sax xool ma si bët. Waaw, instant man may waxee yow ni am naa jëkkër, maa ngi sëy, mais ba tey affaire bi daf ma jàpp.
Ke mbaa indi mbaa Indiwul benn problème sa diggante ak sa jëkkër?
May traumatisé. Non, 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 non.
Ok.
Excuse-moi.
Non, c'est bon. Moom ak ki ko doon def ñoo bokk benn yaay bu leen jur. Moo ko doon def yëfi saay-saay yooyu. Moo ko doon def yëfi saay-saay yooyu.
Plus
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Lu fekkoon lu nekkoon sa tànk? Minaamu Ahmed Cissé, nuyu naa la.
Fait dama ñëwoon pour def benn témoignage bi ma déggoon sànq fii di wax. Man bi ma nekkee xale, bi ma doon jàng, au fait nekk suñu kër. Suñu waa kër, sama papa au fait dafa nekkoon nit koo xamante ne, ba sama voix bi changé la rek, nit koo xamante ne dafa bëggoon jaboot. Donc mu dem ba ci biir ba nga xamante ne doomam yi bu ñu amee jëkkër sax, seen jëkkër yi dañuy sëy si. Man ma nekkoon ci koo xamante ne dama nekkoon amoon lu ma ci dal. Donc sama jëkkëru mag man
Dégguma li nga wax, nga ne man lan lan loo wax ba bàyyi, nga ne lan?
moo ma doon Ma ne sama jëkkëru mag yi.
Sa jëkkëru mag yi.
Dañu, waaw, dañ daan sëy si, ñoom ñooy sëy si.
Maanaam yow sa papa këram a neex ba doomam yu jigéen du génn, yéenay ñëw, góor yooyu ñëw daal.
Exactement.
Ok, léegi.
Donc boobu maa ngi gën a nekk xale, mais maa ngi xàmme.
Ñaata at nga amoon?
Amoon naa ay 14 ans yooyu noonu.
Ok. Da nga yow da nga teeloon a précoce wala teeloo précoce?
Ay 12 ans, 14 ans. Précoce ma sax, mais dama teel a am dënn, sama dënn dafa teel a ju génn.
Ok.
Boobu gisaguma sax sama ndaw.
Gisagoo sa règle pas ndaw.
Non, non. Léegi kenn ci sama jëkkëru mag yi daf ma doon làmbatu daal.
Ci dënn bi la doon làmbatu wala ci suuf?
Fu ma dem daf may Waaw, ci dënn bi, ci dënn bi.
Ok.
Ci dënn bi la doon làmbatu. Su ma fekkee may nelaw di def sieste ak yooyu, day ñëw sama nekk, xam nga, di ma làmbatu, def ay affaire ak yooyu. Léegi man dama ragaloon a wax, comme kër gi sama yaay nekku fa woon. Sama wujju yaay moo fa nekkoon, du wujju sax, sama jabaru papa moo fa nekkoon ak samay doomu baay. Donc du coup affaire bi dafa nekkoon loo xamante ne dafa metti woon pour nga nettali ko wala nga wax ko. Affaire bi daf ma jàpp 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 ba musuma ko wax, maa ngi nii di ko soog a naan wax ko.
Moom benn benn yoon la la ko def wala dafa bari woon lum la ko daan def?
Plusieurs fois, plusieurs fois def na ma ko lu bari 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 yoon. Ba benn bi may mujj fàttaliku, dama tëdd guddi, mu ñëw yéeg sama kaw ba saw sama kaw. Boobu xale la, xamuma. Man nag ma jàpp sama xel ci xale bu ndaw rek ma ne
Mais bi nga màggee bi nga màggee, li nga tuddee saw mooy sperme mu jur sa kaw.
Exactement.
Ok, boobu boobu bi mu la ko doon def Boobu dafa semi woon sa tubéy wala semiwut la?
Mais ci boobu bi may nekk xale. Non, simew ko. Simew ko.
Ok.
Léegi ni ma tëddee noonu, ma yeewu, ma làmb, ma gis rataxit. Pour man dama ne am na ku ma tufli. Man loolu laa ko doon jàppee. Ma ne man am na ku may tufli.
Xaaral, taxawal, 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 taxawal. Yow suma xarit bi nekk Espagne, duma mun a déglu vocal. Sa vocal yi, baal ma nga woote nga def ko, duma ko mun a teg parce que day dagg-dagg. Yow mi nekk Espagne, yónnee ma démb ñaari vocal, tey nga yónnee beneen, munuma ko teg. Utal tànga woote ma jël la nga wax parce que dafay dagg. Continuel madame, baal ma ci dagg bi.
Léegi man dama doon ne dama am ku may tufli. Man léegi ma ne woon sama wujju yaay, sama jabaru papa bi, comme bëgguñu woon bëgg boobu noonu, dama ne woon xëy na moom moo doon ñëw di ma tufli ak yooyu. Mais ñuy dem di dem di dem di dem bay gën a màgg ba ma am sama néegu bopp ci biir kër gi. Léegi un jour mu ñëw dugg sama néeg, comme Yàlla bu la naree weer rek. Jour boobu nalawuma. Bi mu dugg see, ni mu làmbee bunt bi rek, ma dégg bunt bi di ubbeeku nànk nànk, fekk guddi na, ñëpp tëdd nañu.
Léegi muy dox, nit kuy dox ci lëndëm nga koy yëg ci karo yi, nga koy yëg, nga yëg, mais mënuma la woon a wax instant boobu noonu lan laa doon yëg. Mais dafa mel ni Yàlla dafa may doole boo xamante ne ak xel mënuma la sax wax ba comprendre. Bi ma ñëwee ba tim ma ba xëcc sama drap bi, dama ko songu rek téye ko ba mu dëgër wow kongo ci yaramam rek yuuxu sàcceey, amatuma woon issue. Léegi bi ma xëccee noonu sànni ma daw di génn, tombe kenn ku nekkoon suñu kër koo xamante ne yar lu war la woon daal, kooku moo tase moom ci couloir bi muy daw di génn. Ñu ñëw ne ma lan la, lan la, lan la, ma ne leen tase wul nag nit ñi ne ma ah kay diw la. Ma noppi ñu laaj ma ba laaj ma.
Miel, baal ma, tëjal ma commentaire yi s'il te plaît.
Mais boo nekkee koo xamante ne yaa ngi ci kër, sa papa rek moo fa nekk, sa yaay nekku fa, da ngay ragal.
Tëjal ma commentaire yi. Maria, bàyyil ma kooku, doomaraam la, imbécile la. Baal ma madame, maa ngi lay déglu.
En même temps tamit, en même temps tamit.
Massa.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulillah.
Macha Allah.
Cheikh Ahmed, man dama bëggoon a wax ci viol bi. Parce que man dama ko dund, sama rakku yaay ak sama magu yaay.
Sa ay nijaay.
Sama ay nijaay, kenn ki mook sama yaay ñoo bokk papa. Ma lox sax moo ñu daan jàngal ñun.
Jàngal lan? École wala alxuraan?
Man la ko daan Alxuraan. Boo ko defee ñun buñ la daan jàngal, heure wàcc daal la ñuy bañ, man ak sama beneen xarit. Su heure wàcc jotee kay na fexe ba ñun duñu wàcc, fa ñuy yend te lépp ci biir kër gi la, duñu wàcce. Su ko defee nag dañuy woo ci néegam ndax dafa am néeg, dañu egg suñu kaw. Bi ko defee boobu ñun, boobu man exact xaw ma ñaata at laa am, waaye gisaguma samay règle. Léegi bi ñu daan def loolu, ma ak sama beneen xarit, affaire bi nag mujj gi xaw ñoo sonal. Ci laa ko wax man sama, xam nga rek boo juddoo ci hors mariage mooy loolu.
Madame, dégguma nga ne ci la lan?
Boo ko waxee mu ne ma ne boo juddoo ci hors mariage mooy loolu.
Non, balaa loolu nga ne ci nga ko wax kan?
Daanaka respect.
Ci nga ko wax kan?
Sama yaay.
Ok, nga dem wax ko sa yaay.
Si xam nga am noo xam ne boo juddoo noonu, respect duñ la ko jox ak kër famille yooyu. Mu ne ma danga bëgg bon, waaye boo fi indee doom duma bett, ndax li ma jur yaa ci gën a yées, yaa ma gën a la jël ci sama doom yi. Di ma ñaan Yàlla, sama yaay bi ma jur.
Ku la wax loolu? Sa yaay? Moom mi demoon tëddante ji te sëyul, moom moo lay xas moom?
Wallaay, ndax nee na man maa ko teg gàcce ci doomam yim jur.
Sa yaay dafa réew. Moom moo la teg gàcce, moom mi dem am doom te sëyul. Na la may jàmm, waxal leneen. Bu la ko waxatee delloo ko loolu.
Ci la ma ci lañ ma génn.
Bu la ko waxatee ho na ko yaay, man tànnuma nu ma juddoo, yow yaa ma tànnal nu ma juddoo, yaa demoon tëddante ji bañ jur la, waaye du man. Bu mu la ko xasee, maire yi boo leen bàyyee dañ lay napp, amul benn droit xasee la ko, parce que yow ni nga juddoo du yow. Yow innocent nga, defuloo dara, waxuloo dara, tànnuloo noo juddoo. Yàlla moo dogal nga war a am ndey ak baay. Bu sa baay takkoon sa yaay ñu takk ko, doo juddu hors mariage. Kon ni nga juddoo amul dara lu mu def ak yow. Doomu adama bu Yàlla bind munut la cee xas, rawatina moom mère bi nga xam ne bi jeeg ji di sëy sëy wu dem di tëdd ba ndongam li jeex, mu dem am doom jàpp la di la xas. Bul ko nangu, bu ko ko mayete, bu la ko waxee delloo ko lu ko raw. Yow sa liñ la war a xasee yow mooy sa wax ak sa jëf, mais sa actu yaay wallahi du sa affaire.
Dëgg la.
Te moom keneen moo la ko waroon a wax mu défendre la, mais pas moom mi nga xam ne moo demoon defi lu bon ba am ci ëmb.
Ci la
Na sa yaay rek la te may ñu jàmm.
Ci la ma génne yóbbu ma sama kër rakku yaay. Bi ma demee foofu nag, ki nga xam ne mook sama yaay bokk benn yaay, sama rakku yaay la ko góor. Exact foofu nag man maa ngi commencé gis sama règle. Ci la moom tamit di woo, ndax moom mu magoon, moom tamit di def comme la kee di def.
Ñoom den la daan fowe wala den daan dugal awra yi ci sa biir?
Fee wax naa fa dara. Dañ daan dugal sama awra ci biir. Kee moom ba ma ko defee ma xam ne lii mun ta woy. Boobu mag laa, ndax man âge bi maa ngi sama 24 ans, bi may am sama taaw 20 ans laa am. Ci la ma koy def, ma xam ne lii mënta sotti. Ma dem gis am ku ma présenté ko góor, ma dem sëy ak moom. Bi may sëy ak moom, wallahi mbëggeel dugaluma ci. Lañ may def te mënta faju moo ma tax a daw nekk ak waa ji, waaye du mbëggeel. Waa ji ma expliqué ko sama problème, mu wax ko benn magam, ndax xam naa dañoo juboo ñoom ñaar. Am benn jour ma joteeg magam, mu xasee ma ko. Bi ma nee nag damay génn ci sëy bi, sama mbokk yi nag ne bis bu ma ci génnee dinañ dogoog man àdduna ak àllaaxira. Te wallahi azim, ki may sëyal mbëggeel dugaluma ci moom. Dama doon protéger sama bopp te doom juma amul jëkkër, wax dëgg Yàlla. Léegi nag man sama jëkkër wax dëgg Yàlla ku am yërmande la ci man, waaye mbëggeel gi tax ñuy wax mu newut ci man ak moom.
Sa nijaay dafa am ku la ci biiral wala kenn biiralu la ci?
Non, kenn biiralu ma ci man, sama doom bi ma amee jëkkër laa ko am.
Ok, léegi sa nijaay bu mujj bi, bi nga commencé gis règle, lim la daan tëddee daf daan bari?
Bari na moom, wax dëgg Yàlla, ba toogoon 2 mois yoo xam ne gisuma règle, ma tiitoon ne dama ëmb sax. Après ci la règle yi ñëw, te si am ne kooku day jékki-jékki woo ma di ma fàttali loolu, wallahi azim.
Ok, biñ la ko doon def, bi la ko sa benn nijaay bi njëkkee def, ñaata at nga amoon, xam nga ko?
Exact boobu xaw ma at yi ma am, waaye boobu gisaguma sama règle.
Ok, ñoom ñoo njëkk ci yow, sa ñaari nijaay yooyu?
Ñoo njëkk ci man, waa.
Lan leen bokk ak sa yaay?
Ki ma ko njëkk a def mook sama yaay bokk benn baay, ki ci topp mook sama yaay bokk benn ndey.
Ok, ki bokk ak sa yaay benn baay moo mag sa yaay?
Non, sama yaay ko mag.
Kooku moo jiitu ci yow?
Mu jiitu si man.
Fan la la daan fekk, fu mu la ko daan defee?
Suñu kër, xam nga kër famille la. Moom ci biir kër gi fa la dëkk, te dafa am nekk ci néegam. Heure añ ba pare day fexe ñu duñu wàcc. Xam nga boo añee ba da nga dem delluwaat ci keroog ba pour jàngaat. Foofu la lay woowe si néegam, ndax heure boobu daanaka ñi nelaw de.
Xanaa dëkki kaw la woon? Yéen dëkki kaw ngeen nekkoon?
Si am na dëkk Tuuba lañ dëkk.
Touba. Ok, léegi comme perong bi noonu nu ngeen di jàngee noonu, nga xam ne bu ngeen mbaam daara da ngeen di dem añi ñëwaat continuer seen njàng parce que jàngu leen. Yéen ñaata la woon?
Ñaari nit, man ak sama benn xarit ko xam ñoo bokk.
Yéen ñaar ñëpp la ko daan def?
Wallahi dañu mel bu ñu bu kii xëyee dem gontu ki kii dem.
Yéen ñaar ñëpp da ngeen ci daan waxtaan?
Wallahi bañ diisoo wax ko, man ma wax ko sama yaay, moom mu wax ko ki nga xam ne mooy suñ taawu kër. Bu jul fenn, dañ ne dangeen a bëgg a yàq dara, ci lañ ma jël génn ma yóbbu ma sama kër magu yaay.
Léegi premier jour mu di la ko def, lan moo xewoon, nu mu ko defee, lu xew?
Boobu dañoo woo pour ne ñun ñu bësal ko. Biñ koy bësal, après ci lañ génne kii yi ne nañ ko làmboo. Deuxième jour moom tamit mu ñëwaat commencé nag di fo suñu kaw. Après ci lay dem ba commencé ko dugal.
Boobu yéen ñaar ñëpp la ko doon defandoor?
Non, day woo kenn ki ci exemple ci suba gi, bu ko woowee kenn ki, ngoon gi mu woo ki ci des.
Ok, ci kaay leen dàmpal ma la commencé. Léegi bu ngeen dàmpee ba mu yàgg mu génnee awraam bi.
Pour ñu ci ko.